Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Badaxtu bi bismillahi amri muhamdila wa batu bi bismillahi yaxmadu mawila. Badaxtu taaliban min alwahaabi awnan wa tawfiqan ila sawaabi. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi arrahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw nuyoo bi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonent bi, noo ngi nuyu mbooleem mbokk yi ñuy seetaan yépp à travers seen télévision As-Samadiyya. Ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen nu nu ko baaxoo def ci gaaw bu jot ci waxtu wi, nu ànd ak yéen jataay boo xam ni dafa jëm ci ndénkaane sëriñ bi ak lenn ci ubbey sëriñ bi. Kon sunu jataayu tey bi dañ leen di indil ñetti dénkaane yu gàtt. Benn bi ñetti bayit la, ñaar yi ci des bu ci ne juróom benni bayit la. Kon danañ ànd ak yéen ci ndénkaane bi, waaye ànd ak yéen ci saraa bi, waaye ànd ak yéen ci liñ ci mën a déggee ak liñ ci mën a jànge. Bu njëkk bi ñetti bayit la, waaye danañ gis ne ñetti bayit yi sëriñ bi dénkaane na ci juróom-ñaari mbir, ba noppi nag joxe ci information bu am solo. Nee na: aleykum bi sabri wa taallumi wal faqri wal ju'i bila taazumi. Maa ngi leen di dénk muñ. Muñ la dénkaane, xeeti muñ yépp nag. Muñ jaamu Yàlla, muñ mooy Yàlla, muñ natt yi ak balaa yi. Waaye maa ngi leen di dénk xamlu, te mooy sàkku xam-xam. Waaye maa ngi leen di dénk ngeen ñeme ñàkk te ñeme xiif te bañ a ngan gannalu, bañ a rëy rëylu. Kon gis nga ci bayit woowu digle na fi ñeenti mbir, tere fi benn mbir. Waaye maa ngi leen di dénk ci ngeen wàcc seen bopp, ngeen toroxlu, ngeen am modeste. Waaye maa ngi leen di dénk ngeen jekki, bañ a wëndeelu, bañ a dox ci lu dul farata. Waaye maa ngi leen di dénk nag ngeen toroxlu, toroxlu, toroxlu jëme ci Yàlla bi nga xam ne mooy almajid. Kon gis nga foofu it dénkaan na fa ñetti mbir: mooy wàcc sa bopp, mooy jekki di dox farata te toog, ba noppit di toroxlul Yàlla miil majid. Kon gis nga ci ñaari bayit yooyu rek sëñ bi indi na ci ñetti juróom-ñaari dénkaane yooyu. Mu tëjee ko nag lu am solo: idil ula min baxdi kaddin yaati kama dakartu xabla zil abyaati. Mu ne nag kawe ak yëkkatiku ginnaaw coona lay dikk. Loolu mu ne tudd naa ko lu njëkk bayit yi: nabaxtukum maan ala kadin badali min qablu an ara ridan mu abada. Yée naa leen yéen ñépp ci coono bu ma doj man lu njëkk may am ngërëm lu dappetu. Wax na ko ca téeréem ba nax ju xadaayil xaaj: ku sàkku kawe faw nga fukk guddi yi, bañ a nelaw guddi yi. Soo ko def rek yaa ngi sàkk lu mënta am. Te it kem ni nga sonnee noonee ngay amee ak kawe. Kon gis nga ñetti bayit yi ni mu feesee dell, digle ci muñ, sàkku xam-xam, ñàkk, Toroxlu, aajowoo jëm ci Yàlla, xiif te bañ a ngand ngandalu. Waaye dig la ci wàcce sa bopp, dig la ci toroxlu ci Yàlla, dig la ci jekk. Xam la ci nag ne ku bëgg kawe nag faaw nga ñeme coono, ndax coono moom kem ni nga sonne noonu la sa kawe di toll. Ndénkaane bi ci des juróom benn bayit la, mi ngi ko tàmbalee ci audu billahi min alsheytaani rajim wa inni uxiduha bika wa duriyataha min alsheytaani rajim rabbi audu bika min hamasaati sayatin wa audu bika rabbi ay yaxduruun. Lii la tàmbalee ndénkaane, muslu ci Yàlla ci seytaane. Ba noppi nag tàmbalee ko bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ndénkaane bi nag ndénkaane bu am solo la, moo tàmbale ci yaa taalibal jinaani raahi dal kalaam waxmal bihi tafus bi afdali maraam. Yow mi sàkku ajjana, na nga sàmmonteeg wax jii te na nga jëfe wax jii. Soo sàmmee kàddu yi, jëfe wax jii, da nga taxe, da nga am gën gi li ngay sàkku, gën gi sàkku téef. Ku ne bëgg na àjjana. Sëñ bi nag nee na kon yow mi bëgg àjjana di ko sàkku, déglul lii may wax, te boo ko dégloo ba noppi sàmmonteeg moom jëfe ko, kon da nga am gën gi li nga bëgg. Bi tawbatin xaalisatin min danbi haa bibaani jannaati ilaahi kaftaha. Yow mi bëgg àjjana, na nga tuub tuub gu sell ci juróom-ñetti bakkaar. Boo tuubee tuub gu sell ci juróom-ñetti bakkaar yii, sun borom ubbil la juróom-ñetti buntu àjjana yi. Kon ñu ubbil la juróom-ñetti buntu sa borom. Kon ku bëgg a dugg àjjana, na nga tuub tuub gu sell ci juróom-ñetti bakkaar yoo xam day mel ne bakkaar bu ci ne dafa jàkkaarloog benn buntu ci àjjana di la tere nga dugg ca. Boo ci tuubee tuub gu sell nag, fexe ba defoo ko, da nga mën ngaa dugg ci buntu boobu. La ci njëkk mu ne kun taiban min qiibatin wa kadibin bi sitri wal xaqi tafus bil Arabi. Ba ci jëkk Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee àjjana, waxtu wu ne na ngay tuub, na nga nekk di aju tuub ci jëw, mooy bàyyil jëw, tuubal jëw yi nga jëw, tuub gu sell. Te tuub gu sell mooy boo ko tuubee ba noppi nga fas yéene dootoo ci dellu, mel ne ku jégg xalu sawara, nim la wóoree ne doo ci tegaat sa tànk te di ko tey, noonu ngay dogoo ci ñàkk delluwaat ci jëw boobu. Lan mooy jëw? Mooy nga tudd ci nit loo xam ne nii bu ko déggoon du ko neex, doonte dëgg la, loolu mooy jëw. Wala nga tudd lu aju ci moom, soxnaam, këram, otoom, yëreem, loo ci tudd ci loo xam ne bu ko déggoon du ko neex rek, jëw nga ko. Kon sëñ bi nee na soo bëggee àjjana, njëkk la tuub ci jëw ba noppi nag fas yéene bañ caa dellu. Kon ndeke jëw bokk na ci yitee nit ki dugg àjjana. Loolu lu am solo la, lu jara bàyyi xel la, te nag lu jafe mucc la ci jamono jii. Te it am na kenn ci soxna yonante bi, yaakaar naa Aysa radiyallahu anha, nit mas na koo romb rek jigéen mu ne kii de mbubam mi ak a gudd. Yonante bi ne ko xii xii waccul mu waccu, lumbu deret génn. Yonante bi ne ko lii bu reesoon kenn mën laa tee dugg sawara. Kon Sëriñ Tuubaa nee na képp ku bëgg kawe sag maas na nga bàyyi jëw. Kon jëw lu dansé la, lu mën a dox diggante nit ki ak dugg àjjana ca la bokk. Kon del tuub jëw soo bëggee dugg àjjana. Ñaareel ba wa kadibin. Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee dugg àjjana wala yow mi sàkku àjjana, déglul lii ma lay wax nga sàmmonteeg moom te nga jëfe ko. Ba ca njëkk mooy bàyyil jëw. Ñaareel ba mooy bàyyi tuubal wax ju amul, te mooy nar, wax lu safaanoog dëgg.
Wax lu amul dañ ko woyofal lool tam rëy fa Yàlla. Sëñ Tuubaa wax na ci Jawharu Nafis ne nit ki saa yu waxee lu amul, saa yu naree, saa yu fenee, fen wi day génn ci gémmiñam, naaw romb asamaan yépp ba àgg ci xaras, yëngal xaras ne man maay fenu diw, doomi diw ak diw, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Bu ko defee Yàlla rëbb ko, malaaka yi rëbb ko, lépp rëbb ko, ñu bindal ko bàkkaar bu toll ne jabal Uhud. Kon xam ngeen ne wax lu amul lu rëy la. Kabura maxtan an taqulu maa laa taf'aluuna. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Sëñ bi sax am na fu mu wax ne wa tarkuna al kadiba ya ixwaani afdalu min tilawati alquran. Jàng alquran li muy baax baax baax, nee na bàyyi wax lu amul moo ko gën. Kon Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee ajjana, na nga bàyyi wax lu amul. Te alxuraan nee na ala laanatullahi ala alkaasibin. Alxuraan rëbb na ñiy wax lu amul. Léegi nag bayit bi nag dafa yéeme. Day mel ne sëñ bi mu la waxee ne na nga bàyyi jëw, dalaa wax soo bàyyi jëw li ngay def, wax ne na nga bàyyi wax lu amul ba noppi wax la ni ngay def. Moo tax mu ne kun taiban min xiibatin wa kadibin bi sitri. Nit ki li nga ko xamal ci lu ñaaw ba bëgg ko jëwee, Sëñ Tuubaa nee na nga ko suturaal. Loolu ngay déggee bi sitri. Koo xamal loo ko war a waxal, loo ko war a weeree, loo ko war a jëwee, Sëñ Tuubaa nee na nga ko suturaal. Wa kasibin bi mooy boo tubee fen, kon bil xaq, kon fexeel looy waxati muy dëgg. Sëñ Tuubaa nee na soo bàyyee jëw, bàyyi wax lu amul, tafus bil arabi, nee na kon li nga bëgg da nga ko am, te mooy ajana, ndax yaa taalibal jinaani. Moo tax mu tekki ne tub min duaika ala maxluqin wa laxnahu yarhamka du tawfiq. Gis nga bayit wu njëkk wi ñaar la la ci wax na nga ko moytu, muy wax lu amul ak jëw. Bayitu ñaareel ba tamit mi ngi la ciy telee ñaar. Bayitu ñaareel wi mi ngi la ciy tere ñaar. Nee na na nga tuub, na nga tuub ci ñaan Yàlla gi ngay ñaan mbindeef yi ak rëbb gi ngay rëbb mbindeef yi, na nga ko tuub. Am na ñooñ foo leen fekk seen làmmiñ du jug ci ñaan Yàlla nit ñi. Loola bokk na ci li mën a xañ nit ki àjjana. Moo tax sëñ bi ne la soo bëggee àjjana na nga tuub loolu. Bu rëbb kenn, su boxul ma diwu, yooyu yépp bul ko wax. Te it lu bari ci jamono la ñaan Yàlla nit ki ak rëbb nit ki day dox diggante nit ki ak àjjana. Moo tax Sëñ Tuubaa ne soo bëggee àjjana wala yow mi sàkku àjjana, tuubal ñaar yooyu. Waaw, léegi soo bàyyee rëbb nit ki, bàyyi ñaan Yàlla nit ñi, di leen ñaanal lu bon mu dal leen, soo ko defee lan nga ci jëlee? Mu ne yarhamka du tawfiix, Yàlla mi moom tawfiix dana la yërëm. Te Yàlla te àjjana ku fa dugg yërmaane Yàlla moo la fay dugal, mooy kon da nga am àjjana. Te loolu yonent bi wax na ko, kenn ci yéen jëfam du ko dugal àjjana ba ci man mii, daal ni ila an yataxamadallah bi fadlihi wa rahmatihi. Waaye mu tegaat ca juróomeelu bayit ba, tub min miraika wa min taskiyati nafsi taxwil ajra doona miryatin. Sëñ Tuubaa nee na soo bëggee yow mi sàkku àjjana, tuubal nag werante, werante wi ngay werante, tuub ko. Te werante ku ko maytuwul da nga dund ba faatu sa dund gi yépp di werante ci yu bare bare. Boo tuubee werante yi nga daan werante, ba ca gën a bon nag mooy werante bañ yey la, rëy jàpp la, nga fas yéene na bu dëgg. Bu fekkee woon sax boo werantee ba dëgg feeñ nga nangu dëgg ga, jafe-jafe amu ci. Waaye nee na na nga tuub nag sellal gi ngay sellal sa bakkan. Fala tusakku anfusakum huwa a'lamu bi man ittaqee.
Te loolu bari na ci jamono ji. Manum lëmm, kenn ku ne jàpp ne yow rek la. Looy def ci lu jaamu Yàlla, moo xam da ngay jàng xasiida, moo xam da ngay jàng Alxuraan, foo toll di ko wax danaa def nangam, jàpp ne loolee da nga koo gënee nit ñi, te loolee xamoo ba xam ndax Yàlla nangu na ko wala Yàlla nangu ko, xamoo ba xam ndax aw sa bopp dugg na ci wala dugg ci, xamoo ba xam ndax ngistal dugg na ci wala dugg ci. Kon Sëñ Tuubaa nee na yow mi bëgg àjjana moytul werante, tuubal ko, te boo ko tubee bul ca dellu, ndax bi tawbatin xaalisat la wax, tuub gu sell, te mooy da nga koy tuub te doo ci dellu. Waaye sellal gi ngay sellal sa bakkan nag, moom itam tuub ko. Mag ñu baax ñi niñ daan ñëbbee seeni ñaawteef, noonu lañ daan nëbbee seeni jëf ju rafet. Léegi nag li xew mooy nëbb say ñaawteef ba noppi di feeñal say jëf ju baax. Loolu nag aw sa bopp yomb na ca, ngistal yomb na ci, sellal sa bakkan yomb na ci. Sëñ bi ne kon boo defee ñaar yii, boo tuubee werante, tuub sellal sa bopp, da nga am ak pay, da nga am ak yool ci lu dul benn werante. Mu tegaat ci nag juróom-benneelu bayit bi, te mooy watub minal misaahi mislal xulfi fil waadi yarda anka mu'til lutfi. Tuubal say mbóorant, kaf yu amul benn njariñ, wax yu amul benn njariñ, lépp ay neen la, ay caaxaan la, loolu tuub ko te bàyyi ko. Te loolu lu bari la ci jamono ji. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit dana wax kàddu te jublu ci ak kaf dong, kàddu googu dana ci dugg sawara, di nuur ci sawara 70 nawet. Waaye bi ci gën a doy waar nag nee na tuubal faussé gi ngay faussé rendez-vous, joxe rendez-vous ba noppi faussé ko. Boobu dafa garaaw ndax dafa bokk ci màndargay naafeq. Yonent bi nee na màndargam naafeq ñett la: isaa xadasa kadaba. Am na benn riwaaye indi na ko ñeent, waaye ci riwaaye am na riwaaye boo xam ñett la. Nit ki saa yu waxtaanee rek yokk ca, ñambaas ca ba wax lu amul. Isaa waada axlafa, su joxee rendez-vous faussé rendez-vous wa. Ñetteel ba buñ ko wóoloo mu war. Am na benn riwaaye bu ci yokk wa isaa xaasama fajara, bu xuloo rek dugal ci ak kàccoor. Kon gis nga faussé rendez-vous dañ koo woyofal lool, jàpp ne du dara, ba boo fonkee sax rendez-vous ñu ne diw tubaab la, bëgg ko moome la ñeneen. Te fonk ko rendez-vous ci civilisation islamique la bokk, fonk ko rendez-vous ci jikkoy lislaam la bokk. Sëñ bi fonkoon ko lool ba di ko dénkaane fii ne yow mii nga xam ne dangaa bëgg àjjana, na ngay fonk sa rendez-vous, bul faussé rendez-vous. Waaw, boo tuubee bórant yi ba noppi fonk sa rendez-vous, loo ci jëlee? Mu ne Yàlla miy joxe ñewantal, kon Yàlla dana la yërëm. Kon mbokk mi, bu nu dégloo juróom-ñetti bayit yii, dañ ciy déggee ne ci juróom-ñetti bayit, ci juróom-benn bayit yi, sëñ bi indi na ci juróom-ñetti bakkaar. Waaye li ma ci gën a seetluwaat mooy ndekk juróom-ñetti bakkaar yépp làmmiñ moo koy def. Ndax làmmiñ lu dangereux la. Sa làmmiñ mooy sa gaynde, boo ko ba sàggane rek mu lekk la. Nit ñi li ëpp li leen dugal sawara mooy seen ngóobitu làmmiñ. Kon dañ ciy déggee nag ci dénkaane bi làmmiñ lu jara bàyyi xel la, lu jara maîtriser la. Ni ñuy wax ne nit ki balaa wax na tourné làmmiñam 1000 fois soo ko wax, mën nga koo jàngee ci wax ji. Ndax juróom-ñett yépp nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na yow mi bëgg àjjana tuub ko tuub bu sell, juróom-ñett yépp làmmiñ moo koy def. Jëw mooy ba ci njëkk, làmmiñ moo koy def. Wax lu amul, làmmiñ moo koy def. Ñaan Yàlla mi defi, làmmiñ moo koy def. Rëbb nit ñi, làmmiñ moo koy def. Werante, làmmiñ moo koy def. Selal sa bopp, làmmiñ moo koy def. Mbóorant, làmmiñ moo koy def. Fausse rendez-vous, làmmiñ moo koy def. Kon gis nga sëñ bi waxul ci biir dénkaane bi tuddul làmmiñ, waaye boo ko setantalee jàngat ko da ngay gis ne juróom-ñetti bàkkaar yépp làmmiñ moo koy def. Loolu dañ ciy déggee xuturatu lisaan, dangereux bi làmmiñ Am. Moo tax ñu ne ku noppi mucc. Ku noppi mucc nag dañ koy déggee mooy doo ne patt bañ a wax lu baax de. Ku noppi mucc mooy ku noppi wax lu baax ba noppi ne patt yem ca. Noonu lañ ko war a déggee, parce que noppi ci lu baax, xam liy jëriñ nit ki ba noppi xamuloo ko na patt, loolu gërëmuñ ko, santuñu ko. Kon del wax lu baax te noppi. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw lu yusmat. Ku gëm Yàlla, gëm bis penc, nay wax lu baax te noppi. Kon gis nga dénkaane bi kon am na solo. Ñu xam ne làmmiñ lu doy waar la, làmmiñ lu dangereux la. Làmmiñ mën naa dox diggante nit ki ak àjjana, ndax juróom-ñetti bàkkaar yi bu ko nit ki tuubul, bu dee sàkku àjjana mën na ko bañ a am. Kon ndeke làmmiñ lu dangereux la. Kon foofu doy naa yem ci dénkaane boobu. Bu ñu ko bëggoon a tënk, Sëñ Tuubaa nee na yow mi bëgg wut àjjana te bëgg àjjana, sàmmante ak wax ji, na nga ko déglu attentivement ba noppi jàpp ko, takk ko. Soo ko dégloo, jàpp ko, takk ko ba noppi nag nga jëfe ko, ndax déglu gi dong takk ko te jëfewoo ko amul njariñ. Kon boo ko dégloo, jàpp ko, takk ko, jëfe ko, la ngay sàkku la ca gën mooy da nga ko am, da nga am àjjana ja gën. Kon daa mel ne wax na loolu bañ may ko nopp, na tekk di ko déglu, mu ne kon nag tuubal tuub gu sell ci juróom-ñetti bàkkaar yii. Gis nga sëñ bi ni mu ko defee dafa yéeme. Juróom-ñetti bàkkaar yi moo tolloog juróom-ñetti buntu àjjana yi. Bi tawbatin xaalisatin min sanbiha bii baana janaati ilahika taxa. Àjjana juróom-ñetti bunt la, bàkkaar yi juróom-ñett la. Soo tuubee juróom-ñetti bàkkaar yi, ñu ubbil la juróom-ñetti bunt àjjana yi. Daal ne juróom-ñetti bàkkaar yi nag mooy lan? Mu ne tuubal ci jëw, tuubal ci wax lu amul. Jëw boo naree jëw nit ki, la nga ko xamal ba di ko jëw, na nga ko suturaale. La nga nar a wax lu amul, na nga ko waxee dëgg. Kon da nga am li nga bëgg. Tuubal ci ñaan Yàlla mbindeef yi ak rëbb leen, kon Yàlla yërëm la. Tuubal ci werante ak selal sa bopp, kon nga am ab yool, am ak pay ci dul werante. Tuubal ci sa móorante mi ak fausse rendez-vous, Yàlla gërëm la. Bi ci des moom itam mooy ilxaaqu aydan fil mawaadi, nga xam ne juróom benn bayit la. Moom itam mi ngi tàmbali ci wa aythuma kunta fa billahi staxil fi kulli waxtin yaa axi wala tamil. Yow bokk mi, foo mën a nekk na nga yittewoo Yàlla ci waxtu wu ne, ci saa su ne, bul yokkat mukk. Kon sa yitte na doon suñu borom, yittewal Yàlla foo mën a nekk ak waxtu wu mën a doon. Waaye wa kathril fikrata wa dikra maa tadabburil qur'ani kay tantafia. Na nga baril di xalam Yàlla, baril di tudd Yàlla, rawatina tudd Yàlla ci jàng Alxuraan, ànd ak nag di ko settantal, di def tadabbur. Soo ko defee mu ne ko da nga jariñu. Kon daal di nag wa alam bi anna al iltifaata in xasal yaxju baynaka wa bayna llahi jàlla. Xamal ne gestu mbindeef yi, bàyyi xel mbindeef yi ci sa jëf fu mu fi mën a amee, loolu day dox sa digganteeg Yàlla mu màgg mi. Kon sa jëf na nga ci génne mbindeef yi, li ngay jëf, jëf ko ngir jëmm Yàlla képp rekk dong. Fexeel li ngay jëf doon lu baax, bul ci xalaat ku la ci tagg, bul ci xalaat ku la ci mere. Mu mel ni dafa gën a fetliwaat li muy wax, ndax dalaa jox information ne la gestu mbindeef yi moom fu mu fi mën a amee rek day dox sa digganteeg suñu borom. Daal ne laa taltafit lil xalqi. Kon xam nga ne gestu mbindeef yi day dox sa digganteeg sa borom, muy la kon bul gestu mbindeef yi, bal kun muqbila lil mubdi il muidi taxwil amala. Na nga jublu Yàlla, Yàlla bi nga xam ne mooy al mubdi, mooy al muid. Na nga jublu Yàlla moomu te bañ a gestu mbindeef yi. Soo ko defee da nga am sa mëbét, da nga am li nga bëgg. Mu mel ne day bëgg a leeral lu tax mu ne la bul gestu mbindeef yi, ndax boo gestoo mbindeef yi mu dox sa digganteeg sa borom.
Mu di la wax nag lu tax bul geestu mu ne fi, mu ne fa laysa inda xayrihi nafun wala dur. Kon jublul Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy mubdi, mooy muid, Yàlla moomu nga xam ne njariñ ak lor ci moom la nekk, nekkul ci kurul moom. Kon jublul Yàlla moomu te bañ a jublu mbindeef yi, bañ leen a geestu. Fa kun li amrihi mumtasila. Jublul Yàlla mi nga xam ne njariñ ak lor ci moom la nekk, nekkul ci keneen ku dul moom, ba noppi nag di jëfe ndigalu suñu borom yooyu. Mel ne nag dañ ne ko waaw, comme que mbindeef moom doo leen geestu, Yàlla ngay geestu, waaye léegi kon mbindeef yi nooy def ak ñoom? Mu ne amal waraa fa kun mudaariyan lahum faqat isaa kunta muxalatan lahum. Mbindeef yi daal, nit ñi del maslaa ak ñoom, del mudaara ak ñoom ci lépp loo xam ne nii du lu naqari Yàlla. Saa yoo jaxas ak ñoom daal, lépp loo xam ne nii mën nga cee def ak ñoom njekk, mën nga leen cee gërëm loo te du lu naqari Yàlla, loola dee ko def. Waaye sa jëf nag, bul ci gestu bi def, del jëf ngir Yàlla, looy bàyyi bàyyi ko ngir Yàlla, bu sa yoon nekk ci mbindeef yi. Kon gis nga ndénkaane bi tamit ndénkaane bu am solo la ci juróom benn bayit. Mu ne foo mën a nekk ak waxtu wu ne, sa yitte, sa soxla na doon Yàlla. Bul yokkat mukk, del xalam Yàlla, del tudd Yàlla, del jàng Alxuraan te di ko settantal. Na nga xam ne gestu mbindeef yi fa mu fi mën a amee sa day gàllankoor sa digganteeg sa borom. Nit ñi li tax àgg ci Yàlla jafe mooy dañoo bàyyi xel mbindeef yépp. Sëñ bi wax na ko ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan, bul gestu mbindeef yi sa jëf, bu nit ñi buñ tax ngay jëf li nga war a jëfit, nit ñi bu mu tax nga bàyyi ko. Bul ragal tagg, bul bëgg a tagg bay jëf ngir nit ñi, bul ragal aw xas ba bàyyi loo war ngir nit ñi. Jublul Yàlla mi al mubdi di muid, ngir njariñ ak lor newul ci kurul sun boroom. Kon jëfal ndigalu sun boroom yi, nit ñi del masla ak ñoom, di mudaarante ak ñoom soo jaxasoog ñoom. Kon gis nga ñetti ndénkaan yi, ndénkaan yu am solo la. Fi ñuy jeexale nag sunu jataay bi mooy ab laaj bu ñu laajoon sëriñ bi. Sëriñ bi dane: waxat sa alani sailun kataba baada asilatihi haadayni l baytayni l maskuratayni, jasaahu llahu tabaraka taala xayran fi asilatihi wa fi kulli ma wajaa ilayya min alxuyuri, amin. Sëñ bi dane lii ak mottali la. Am na ku ma laaj, ab laaj kat laaj na ma ginnaaw ba mu bindee laaj yi nag, indil na ma ñaari bayit. Yàlla na ko Yàlla fay yiw ci laajam yooyu ak lépp li mu jubale ci man ci aw yiw. Mu ne wal baytaanil maskuraani hakasa, ñaari bayit yooyu mu booleeg laaj yi mooy lii: ayaa sayxi tadaarak naa bi laxsaatin wa ihsaani wa xal bi nasfi min suin wa waswaasin wa ahsaani. Ay yow sunu sëriñ, dabaatal ñu ci gonni ko ñu ak ci rafetal jëm ci ñun. Sunu xol yii na nga ko saafara ci lépp lu ñaaw ak lépp loo xam ne jax-jaxe saytaane la ak bépp njàqare. Waaye wa min tilkal asilati su'aalu xan xaalil muridi hal yaxtaaju ila musaawati cheyqi fi baxdil masaalihi am laa. Loolu mooy benn laaj bi, ndax dane wa min tilkal asilati, bokk na ci laaj yooyu. Kon du benn laaj, laaj yu bari la. Mu ne ndax murid bi day yittewoo, day aajawoo diisoog sëriñam ci lenn ci njariñam yi, ci lenn ci misaal yi, am déet? Fal jawaabu anna al murida saadiqa allati yasluhu saahiruhu wa baatinuhu bi iznillahi tabaraka wa taala bi waasitati seyqihi al murabbi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi bi alihi wa sallama laa yaxtaaru maha seyqihi amran illa amran axtaarahu seyquhu lahu bi ixtiyaarillahi tabaraka wa taala. Sëñ bi ba muy tontu dana ko xamal ne murid saadix bi nga xam ne mbiram day yéwén ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ci ndigalu Yàlla nag mu barkeel mu kawe mi, te jaare la ko ci sëriñam bi nga xam ne moo ko yar ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, du tànn benn mbir ak sëriñam lu dul la ko sëriñam tànnal, te la ko sëriñam di tànnal mooy li ko Yàlla tànnal. Daal di ne fa in kaana al amru lati yuridul muridu an yafxalahu waajiban aw manduban walam yakun fihi shay'un min xusuusi nafsi ka salawaati alxamsi wa rawatibi wa naxwiha min al umuuri alsharciyati fa daaka laa yaxtaaju li isnin xaas min alcheikhi bal yaktafi bil isni al aam in kaana ahlan lil amali ka an yakuna mutqinan lil xaqaayidi wa axkaami tahaarati wa salaati wa ma walaha wa illa fal yataallam aw yasal walaw bil ajamiyati. Sëñ bi nee na murit bi mbir mim na ma def su fekkee nday lu war lu ko lislaam sant wala muy luñ sopp te dara ci cëri bakkan amu ci, lu mel ne julli juróom Yàllaa ko santaane muy farata, lu mel ne naafila yi ca topp Yàllaa ko yonent bi moo ko sunnaal, ak yu nuroog yii ci mbiru sariya yi, loolu sëñ bi nee laajul al iznul xaas nga di ko am ci sëñ bi, da ngay doyloo al iznul aam, ndigal lu général li nga xam ne Yàlla joxe na ko. Su fekkee nag bokk nga ci ñi nga xam ne ahlan lil xamali la, nga xam ne yow da ngaa maîtriser wàllu tawxiid li ñu war a fas, da ngaa maîtriser wàllu laab atay laab yi ak julli ak ya demee ne ñoom. Su fekkee yii xamoo ko nag, nee na na nga ko jàng, na nga ko xamlu, donte da nga koy laaj ci beneen langue bu dul langue arab. Kon yi nga xam ne farata lañ ak yenn yi jërul di diisoo ak sa sëriñ di ko ci laaj ndigal. Sëñ bi nee na na nga dayloo al iznul aam. Mu ne wa in kaana al amru allati yuriduhu nag kadalika maa xusuusi nafsi kal jihaadi wal xajji wa taswiji wa naxwiha fala budda lahu min musawarati sayqihi alxabir bi kulli daa'in wa bi kulli dawaa'in, fa in adina lahu fi shay'in min dalika fal yubaadir ilayhi wa ila fal yata'anna. Sëñ bi nee na bu fekkee mbir bi nga xam ne taalibe bi murit bi daf ko bëgg, dafa am lu ci laal ci bakkan, ci cëru bakkan yi, lu mel ne jihaad, lu mel ne aj Makka, lu mel ne denc soxna ak yu nuroog yii, bu dee yooyu moom faw nga diisoo ceeg sa sëriñ bi nga xam ne alxabiir la, sa sëriñ bi nga xam ne dafa am expérience, sa sëriñ bi nga xam ne expert la, sa sëriñ bi nga xam ne daa xam feebar yi, xam yi faj feebar yi. Sëriñ bu mel noonu boo ko amee ne diisoog moom ci lii, su la digalee ci yii la ma ci digal gaawal jëm ca. Bu dul loolu nag digalu la wala mu tere la, na nga ci teey, na nga def ndànk ak foo ci mën a toll. Mu layal loolu daal di ne fa inna sayxa naasiha laa yaxsunu lil muridi fi xayri maa yusluhu fi saahiri wal baatini. Nee na sëriñ bu laa biire du digal murid bi lu dul li koy jariñ waxtu wu ne, jamono ju ne, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li anna al murida fi yadi sayxi kal wadiati fi yadil mudaa. Moo tax masuuliya la, responsabilité la. Nee na murid bi ci loxoy sëriñ bi, ci loxoy taalibe bi, daa mel ne ab dénkaane buñ la dénk. Ñu ne mu ne falaa yatasarrafu al mudaa bil fathi fi wadiatihi illa bi ma yadal muudi. Kuñ dox ab dénkaane, dénkaane boobu doo ci soppaxne ko, doo ci def lu dul la gërëm loo ko la ko dénk. Moo tax ak cëriñ masuuliya, responsabilité la. Taalibe yi ay dénkaane lañ te dañ la laaj ñi ngi la dénk. Ba tey mu ne wa kadalika as-sawju fi sawjati, sa soxna moom itam dénkaane la bu ñu la dénk, waroo coo soppaxne ko lu dul la gërëm loo ko la ko dénk. Wa sayyidu fil abdi wal amati, bi jaam di am, bi jaam di am, jaam bi moom itam ab dénkaane la ci loxoy ab sankam, moo xam bu góor bi la wala bu jigéen bi. Mu ne wa xaala alayhi bi Ali wa sahbihi salaatu wa salaam, yonent bi Yàlla na julli nekk ci moom ak sama suñu borom ak ñoom ak sahabaam. Nee na kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an rahiti, yéen ñëpp ay sàmm ngeen te kenn ku ne ci yéen dañ la laaj li nga sàmm. Mu ne fa sayqu wa sawju wa sayidu raatun, sëriñ bi, borom kër gi ak sang bi moom ay jaamam, ñi ñëpp nee nañ dañ leen a sàmmloo, te kenn ko nag dañ la laaj la nga doon sàmm.
Mu ne wal muridu saadiq, murid bu dëggal bi, wa sawjatu saalihatu, ak soxna su baax si, wal mamluuku wal mamluukatu, ak jaam bi nga yilif, moo xam góor la ak jigéen. Mu ne mariyaatun, ñii tamit dañ leen a sàmm, maam ñoom ci ñi ñu war a sàmm lañ bokk. Kon buñ bëggee tënk, sëñ bi dañ koo laaj ndax murid bi mbiram yépp da ciy laaj, da ciy diisoog sëñ bi. Sëñ bi ne ko bu dee yi nga xam ne waajib la wala man dóob, jarul mu di ci diisoog sëñ bi, jarul mu di ci laaj isnul xaas, na yem ci al isnul am. Bu dee yi nga xam ne bokkut ak yooyu nag, na ci diisoog sëriñam, lam ko ci digal mu def ko, lam ko ci tere mu bàyyi ko. Te xam ne sëriñ bu mat sëriñ dëgg-dëgg, sëriñ bu laabir, la muy digal murid bi lu koy jëriñ la ci saaxir ak ci baatin, ndax murid bi ci loxoy sëriñ bi daa mel ne ab dénkaane ci loxoy ku ko dénk. Liñ la dénk nag doo ci def lu dul la neex ka la ko dénk. Kon mbokk yi, daa mel ne li ñu amoon ci waxtu jot na, kon jeex na. Kon mën nañoo yem fii ba beneen jotaay ñu wëy ak yéen ci ndénkaane yi Sëriñ Tuubaa yi, muy ndénkaane yu bari yu fasantikoo te am njariñ lool, te ba ko Sëriñ Tuubaa di dénk ñu jëfe ko moo tax, waaye lu bare bari la, waaye li ñu koy waxtaane bariwul. Boo xoolee mag ñi toppoon Sëriñ Tuubaa, ku ci ne li ci ëpp Sëriñ Tuubaa defal na la ab dénkaane. Ak a neexoon, ak a yelloon kilifa googu saa yu amee xew ak màggal ñu génne dénkaane boobu, fàttaliwaat ko nit ñi, jàngalaat ko nit ñi, bañ xam ne kii kat lii la ko Sëñ Tuubaa dénkoon, te ñu aju ci moom ñëpp ñu ngi ci biir dénkaane bi, mboole murid yëpp ñu ngi ci biir dénkaane bi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.